Ji ñu àddoo mi ngi ci loxo yoon, ndax démb bi nu ko dégloo ba noppi, après son audition, dañu ko garder à vue, maanaam dañu koo téye ca section de recherche.
Waaw, mi ngi ci garde à vue depuis démb. Moom nag ci mbiram suuf lañ koy toppee, mu ay bail pluriel ñuy wax boo toll na kon ci 1 milliard ak 200 ci ay millions. Bu sukkandikoo nag ci journal Libération, moom mi ngi ci tuumaal it ki fi nekkoon président di Macky Sall. Ndax nee na Macky Sall moo ko joxoon suuf soosu, bu ko jaayee mën cee régler li naan financer ay mission secrète. Xóotalut nag lan la jublu ci mission secrète, dinañ ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Ñu wax it ci mbiram Bah Diakhaté. Soxna Faati, moom it moom ak imam Cheikh Tidiane Ndaw daañu leen léttoo la ñu firi leen 3 fan ci weeru juin, ndax verdict seen procès ci lay daal di génn. Procureur moom démb ci audience bi lim sàkk mooy ñu tëj leen 6 weeru ràpp kaso ak alamaanu 20,000. Seen avocat nag daal di koy ñaawlu, muy maître El Hadj Diouf, ndax nee na procès bi sax wartoon a am, ndax tuuma gi muy li nga xamante ni mooy accusation yi daal du loo xamante ni war nañ leen ko mën a toppee. Ñu déglu ko ci micro Modou Fall ak Modou Diop.
Au premier ministre masul am ci Sénégal, amul ci àdduna bi. Beneen bi ñu ne diffusion de fausses nouvelles, ñu ne leen waaw, lan la sama gars yi génne lu nekkul dëgg? Bah Diakhaté génne na preuve yëpp, lépp lu laal li mu waxoon yëpp teg na ko ci table ji, amul lenn lu mu wax te newul firnde baa ngi nii. Waaw, kon ana diffusion fausse nouvelle bi? Fan la Bah Diakhaté wala imam Cheikh Tidiane Ndao waxee lu dul noonu, sosee ay mbir? Benn sos amu fa, lépp dañ ko te wone. Kon kay lii atte war foo na am, atte bi daf ñoo bett, ndax boo toppee nit lan la leen waxal ñaar yëpp benn amu ci. Ñu nekk prison, ñu met délibéré, ñu toogal prison. Li métti, li métti na di gars yi. Le 3 juin, 3 fan ci weeru juin bii di ñëw, mooy altine bii di ñëw. Loolu amul. Imaam dafa ni bu dee li ma wax man jullit laa, métti na beneen nit, maa ngi jégalu, ndax di da ngay jégalu sa morom même tabaski da ngay ko defal dara naan ko baal ma bu dee mën naa laa tooñ te yëguma ko, waaye moom tooñul kenn. Li mu wax daf koo xam, teg ko ci ay firnde yu leer. Waaye nag Sénégal réew waxkat la, wax rek, wax ak sos rek lañ fi nekkee léegi. Procureur ne nañ tëj gaay 6 weer saa mu indi benn dara dara seen loxo. Waaw, 6 weer ku ko deful dara yéen ma ngeen ko gis. Moo tax ñun daal suñu xel dal na, ndax ñi atte moom ñoom moom seen bopp.
Aywa, ñu wax itam ci dialogue national bi nga xam ne dañ ko war a tàmbali tey jii ci talaata ji.
Ci njiitalal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca lay amee ca CICAD bu Diamniadio. Moom njiitu réew mi moo koy tijji. Thème bi nag ci wàllu réforme di coppite ak yeesal ci justice bu Sénégal. Sànq ci nasaraan dégg ngeen leeral yi nga xamante ni ministre bi ñu dénk wàllu justice di Ousmane Diagne indi na ko ci ak li ni xaar ci li nga xamante ni rek moom mooy yooyee recommandation. Démb sax moom jëwriñ ji ak commission bi ñu dénk wàllu xeltu gi ña nga woon ca barab ba ca Diamniadio ngir waxtaan ci njiitalal facilitateur, maanaam professeur Babacar Gaye, ak it directeur cabinet bu président de la République. Rapporteur yaa ngi fa woon, président yi, vice président yi ak commission yi daal, ñoom ñëpp ñu ngi fa woon ngir waajal rek li nga xamante ni mooy organisation bi ci wàllu animation scientifique. Bu ñu sukkandikoo ci présidence de la République ci seen page Facebook, directoire boobu di borom xam-xam yooyu ña ca nekk nag bëri nañ ay kilifa lañ ci réew mi, nekk yi avocat, ay universitaire, ba ci ay magistrat ki notaire ak ñi bokk ci société civile bu Sénégal. Ci loolu sax waa Ndar moom ña ngay xaar lu bëree bëri ci liy tukkee ci boobee ndaje ngi rek joyante gi ci wàllu justice. Ñu déglu xalaatu ñenn ci citoyen ci micro Ousseynou Diop.
Waaw, loolu moom affaire bu am solo la, ndax boo xoolee bari na ay problèmes yu am entre population bi ak justice. Léegi nag comme mbir mépp mbir mu mën di doon rek, dañoo war a toog nu waxtaanee ko pour xool, tirer si ay conclusions, après mën ko appliquer. Di xaar daal bu ñu waxtaanee ba xool li nga xam ni moo gën a adapté wu ak suñu justice, conclusion yéen say tirer, autorités yi def tout pour jéem a appliquer conclusion yooyu ñuy tirer. Ndax boo xoolee assise nationale amoon na fi aussi tamit, mais biñ ko defee aussi tamit conclusion yi aussi boo xoolee daanaka président bi day xool li ko sa arrangé mu def ko, leneen li ko si des arrangé ko.
Climat de confiance boobu ki ko mën a incarner rek mooy la justice. Man Gora Gaye, buñ ma tooñee, justice jox ma dëgg, bu ma tooñee keneen, justice jox ko dëgg, mu nekk justice bu impartial.
Justice boo xamante ni vraiment nekk fi Massamba pour Mademba. Donc confiance boobu dafa am solo. Donc ñuy encourager ci président Bassirou Diomaye, même bu fekkee ñu sommes ses opposants, mais ñu koy encourager ci lancé boobu mu continuer noonu, donc pour que vraiment confiance bi mën a.
Aywa, ñu wax ci benn ci ponki lislaam yi, muy aj Màkka gi ca dëkku Taaha Rasul.
Mu mel ni kon privé yi sax commencé nan yóbbu seeni ujaaj, ndax démb am na avion bu fi bàyyeekoo ngir dem fële ca penku. Bu dee délégation générale bi nag, ñoom 31 fan muy le 31 mai bi ca la ni yóbbu seen vol bu njëkk mu ndar fee jóge. Délégation bi nag ñu ngi sàkku ci pèlerins yi ñu daal di respecté li naan heure de vol yi ngir bañ a tardé. Seen ay documents commencé nañ ko jëli depuis démb fii ci hangaru pèlerin. Ñu ànd ci ak Cheikh Diop ak Amadou Ba.
Ay junni junni ujaaj yoo xamante ni nag teew nañu file ngir daal di jël seen ay titre de voyage. Ginnaaw itam bi ñu rek nuppee ngir dem ca Makkatal Mukarram, li lee des laata ñu jóge ci réew mi.
Ma ñëw pour jël samay document pour accomplir le cinquième pilier de l'islam, mu di aj bi, pour dem Makka. Donc loolu moom fi indi tey, moo tax ma ñëw ci hangar bi pour au moins mën a am possibilité récupérer samay documents administratifs mooy.
Passeport, sama visa ak sama sac. Normalement badge waroon na ci bokk, mais nee nañu aéroport lañ koy jëlee, donc y a pas de souci, mën nañu xaar.
Tey lañ leen convoqué pour xamal leen bis bi ñuy dem ak vol bi nga xam ne moom la moo leen di yóbbu, ak convoqué leen encore, jox leen conditions yi nga xam ne moom la ñuy demee.
Passeport, billet d'avion ak yeneen ci loo xamante ni nag ñoom la ñuy def ci sac bi. Naka noonu itam ñenn ci ujaaj yi di ñaawlu organisation bi ñu fi nemmeeku.
Fu mbooloo di daje dafay ànd ak jafe-jafe, te jafe-jafe yooyu parfois mën nga xalaat ni yow sa méthode bi kat boo ko appliqué méthode bi dana baax, mais da ngay dem ba ci biir gis ni bu mbooloo mi dajee méthode boobu mën na sooxe. Mais bu sooxee, li ngay def moo di da ngay jéem a waxtaan soit yéen staff bi wala ngeen jël avis aussi pèlerin yi. Bu ko defee ñoom dana leen jox ay suggestions yoo xam ne xëy na mën na nekk des pistes d'amélioration. Ndax tey boo xoolee, bu fekkoonte ni dañu ñëw tey fekk liste vol bu ne ñu affiché ko à l'entrée du hangar, ñun dañu ñëw lire xam ni vol tel la ñu bokk, bu ko defee ñu orienté wu.
Bay organiser aussi war nga mën am matuwaay bi quoi, war nga mën organiser ba kenn du mer. Xam nga soo demee ba jël ko rek war nga satisfaire ñëpp daal. Bien vrai que nag màkk dafa metti, warul yombul trop quoi, ni ñu ko bëgg yombal tam, xam nga liggéey bi tam yombul. Il faut nga comprendre leen rek, bon sinon rek da ngay commencer mer fii te yeggagoo.
Organisation mënul weesu lii, parce que bu nee la danoo convoqué premier vol, deuxième vol, troisième vol, quatrième, nga bokk cinquième vol ñëw suba ak ginnaaw suba lañ leen convoqué ñu ñëw tey, mais ñooñu organisation mënu ko prévoir.
Rendez-vous bi daanaka joxe nañu ko. Vol bu njëkk bi nag dina bàyyeekoo fii 31 fan ci weeru mai wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal ngir dem ci Arabie Saoudite. Lu soxal itam dem ci aéroport ca teel lu ñuy sàkku la.
Heure yi dañ ko war a respecté parce que xam nga avion du xaar kenn, waxtam bu jotee rek dafay dem, du xaar kenn. Kon nag ki nga xam ne moo war a ñëw dafa war a teel a ñëw avant. Waaw, ki nga xam ne convoqué nañu minuit, normalement 6 heures de temps wala avant 4 heures de temps war na ko fekk foofu ci aéroport pour mu mun a dem. Waaw, bu mu xaar, yoon mun na xat, yoon mun na xat, dara mun naa xew ci yoon bi mu daal di tardé. Kon war naa fagaru teel a ñëw, xaar ba mi nga xam ne heure bi nga xam ne moom la war a dem mu daal di dem.
Ay junni junni ujaaj daañu bàyyeekoo fii ci réew bu Sénégal ngir matale juróomeelu ponk bu lislaam. Bëri na ci ñoom itam ñoo xamante ni ñu ngi ñaan yenn ci ay ujaaj yu ñu daan dund ci at yi ñu weesu ñu bañ koo dund, muy ujaaj yi nga xam ne dañ leen di faral di bàyyi ci réew mi.
Ñu ñaanal leen ajok jàmm ñooñu kon di waaj ngir dem fële ca penku. Fatou, yow da ngay xaar ndax woogun la.
Bëgg naa dem de, incha Allah yàggatul dara.
Yarul ba pare te nangoo liggéey, boo nangoo liggéey dem.
Yow pare goo yow pour dem. Man woowaguñ ma, yow pare goo.
Déwén incha Allah damay dem incha Allah.
Incha Allah ayca.
Basketball la ñuy wax, muy basketball Africa League. AS Douane nag dañ leen a éliminé démb. Moonte day xalam demoon na ba neex bu mu ko dog, demoon nañ ba jiitu sax waa Petro Luanda lu ëpp 20 points, wante gars yi dabe nañ ba jiitu leen benn point. Mooy kon yaakaar mujj naa tas. Ñoom nag duñ egg fa eggoon daaw, ndax daaw dem nañ ba fa nga xamante ni kon moom mooy ca final ba. Mi ngi noonu kon daal ci minute yu mujj yi daal dafa mel ni xameewtun daay AS Douane ak erreur yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def. Malick mi seetaan na ko, dégg ngeen sànq ci nasaraan jàngat bin ci def jëm ci wàllu bu dee nag wàllu football.
Sénégal mi ngi waajal bu baax a baax matcham ci wàllu éliminatoire Coupe du monde bu 2026, war a daje ak Mauritanie ak République démocratique du Congo 6 fan ci weeru juin bi ak 9 fan ci weeru juin. Démb nag 19 ci gaynde ci 26 yi Aliou Cissé convoqué teew nañ ci entraînement bi ci annexe ba fële ca stade Ablaye Wade bu Diamniadio ngir waajal jongante boobu. Ngeen gis ko noonu. Kon am na lu ci entraîneur bi wax ci nasaraan, moom it daañu ci ñëwaat ca nam gën a yaatu. Tey dinañ def lu ni mel, xaaraat yeneen zone ñu ñëw rek complété si boobee liste. Soxna Faty, xanaa jeexale ko rek ak bitim réew. Muy la xew ci diggante Israël ak Hamas ba léegi rek ak fitna ga. Mu mel ni tey jii Conseil de sécurité dina ci daje ngir convoqué ci réunion ci nam gën a gaawee, ndax la xew ci Rafah ba ki dem, muy bombardement yi Israël def ca camp de réfugiés yi ba boom fay nit yoo xamante ni image yu métti la. Tax na kon Algérie ci boppam, nga xam ne ay membre non permanent ci Conseil de sécurité, ñoom ñoo wootelu boobee ndaje ngir rek waxtaan ak ñi di waa àdduna bi ñu wax ci li nu mel. Bul fàtt ni sax premier ministre bu Israël di Benyamin Netanyahu moom nee na lii ab accident rek la ko daal di méngale. Mu mel ni kon ñëpp a ngi koy ñaawlu.
Nee na Doy na, métti na trop.
Métti na trop waaye.
Et puis quand même week-end bi gis nañu, pardon, sénégalais yi génn bi ñu génn def nag ab marche pacifique ngir jàppale waa Palestine. Ñu jaajëfalaat bu baax Chérif Dia mu nekkoon yéenekaay yi ak la nu xëyee buur na ci bisub talaata bile. Ñu dem ci beneen yeneen i xibaar muy yéenekaay ak la ñu xëyee. Cheikh Bouya Ngoné la ñu fay fekki. Pendant que maa ngi sama ñetteelu kaasu café grâce à Cheikh Diop ci kàttanu Yàlla, ñu ànd ak ba tey Cheikh ci yenn kaay ak lu ñu xëyee muy L'Observateur. Li may aca ñëwal. Aywa Cheikh,
ñu door ak L'Observateur. L'Observateur dikk na ci lu ñu dippee régime alimentaire jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di xale yi. Bëri na ci loo xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo, mu di ay ñam yoo xamante ni mënees nañ leen a jural ay lor, lu ci mel ni li nga xam ne moom moo di chips yi ak itam goûter yi, ba sax li nga xam ne moom moo di jus yi, mënees nañ leen a jural lu ci mel ni feebar yi lee di diabète, cancer ak itam lu soxal wàllug précoce obésité ak leneen ci loo xamante ni dem na sax ba mën a jur li nga xam ne nag moom moo di AVC. Tax na itam ñu yëngu ci wàllug wér-gu-yaram ñoo ngay dànkaafu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi, ñu daal di amal taxaw seetlu bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di xale yi. Wàllug yoon itam waxtaanee nañu ko moom L'Observateur ak mbirum ki nga xam ne moom moo di Dora Gueye, moom borom xippil xool, PDG bi li mel. Xam nga ni itam daal nañ koy teg loxo ca section de recherche ginnaaw itam baat ak tontu woo xamante ni amalante na ko ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarme yi. Jàppal ne ñu ngi koy toppee lu soxal wàllug suuf. Daañ ko gën a faram-fàccee ci li nga xam ne moom moo di Libération. Ki nga xam ne itam moom moo ko kalaamee ca kanamu yoon, beneen ab homme d'affaires la wuy wuyoo ci turu Zakillahi Sow. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñu des ba tey ci wàllug yoon, tribunal bu flagrant délit. Jàppal ne itam mbirum ki nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté ak itam Imam Ndaw, procureur bi la muy sàkku moom moo di nag ñu daal di leen di tëj lu toll ci 6 weeri kaso ak itam amende boo xamante ni toll na ci 100 000 francs CFA. Moom Bah Diakhaté dikkaat na bu baax a baax ci benn ci makkaanu ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko yi nga xam ne daal nañ koy jaay ci 100 millions de francs CFA, maanaam lu toll ci 100 millions yoo xamante ni activiste bu ni mel daal na ci dikkaat bu baax a baax. Lu soxal itam wàllug yoon ba tey ca chambre criminelle, kile dafa rek daal di taal waajuram bu góor ngir rek daal di dund dindi li nga xam ne moom moo di tuuma ci waajuram bu jigéen wi nga xam ne itam ñu ngi ko doon joxoñ baaraamu tuuma ci lu mel ni wàllug adultère ak yeneen yu ni xeetoo. Moom Ismaïla Sow, président bu Conseil national bu Maison des éleveurs du Sénégal, dikkaat na bu baax a baax ci lu soxal aliments yi, maanaam li nga xam ne nag jur yi dañu koy dundee. Cher gi mu cher tax na itam xaru tabaski atum ren Mu ne su la bañ a cher. Ay kàddu la yoo xamante ni mi ngi ko yëkkati ci yéenekaay wi lee di L'Observateur. L'Observateur ak malaise wi nga xam ne moom moo am ca ministère des Sports. Li ko waral itam bokk na ci dispatching, boo ko déggee mu soxal wàllu séddale ci bourse yu formation yi ca Chine, nga xam ne itam jur na coow lu rëy. Gis nañ itam jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram fii ci réew bu Sénégal. Loolee lépp L'Observateur moom moo ko daal di tënk, ngeen mën koo am ci rond point yi wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy addu Fati, mu ñeel enquête réforme de la justice, des enjeux colossaux. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Le Quotidien dikkaat ba tey ci mbirum fonds force Covid 19, koppar yi nga xam ne alalu bokk moomeel la. Dikkaat nañu ci bu baax a baax, ndax lu bëri ci loo xamante ni ñu ngi ko ci doon sàkku mu soxal ay leeral ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toog bu yees, mu di gouvernement bi fi nekk. Yenn ci ay changement yoo xamante ni ñu ngi ko ci doon xaar, waaye jàppal ne jëriñ ji ñu dénk wàllug yoon ci la jamono àddoogu ci benn yoon wala bokk joxe gul li nga xam ne nag moom moo di suite ci boobule demande. Moom jëriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon. Wàllu yoon ba tey ak mbirum ki nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté ak Imam Ndaw. Page 2 bu Le Quotidien moom moo ci daal di dikkaat. Ginnaaw Le Quotidien, Libération ba tey ak itam lu soxal wàllu yoon ak PDG bu Ripple Xool, moom Dora Gaye. Jàppal ne lu ëpp 1 milliard ci suñu ay koppar bokk na ci loo xamante ni daal nañ ko koy toppee. Moom itam ñu ngi ko rek teg loxo, section de recherche amal lu ni mel ba noppi itam daal di koy placé en garde à vue. Ginnaaw itam aw audition, ginnaaw janoom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarme yi, moom itam la ñu ko doon laaj tudd na ci ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew boo woon, moom président Macky Sall bi nga xam ne nag moom moo ko octroyé woon yenn ci ay baux ci site bu ancien aéroport wile nekk fi nga xam ne nag moom moo di ci Yoff, ngir rek mu daal di financer yenn ci ay mission secrète yoo xamante ni moom Dora Gaye moom moo ci daal di addu, ginnaaw aw plainte boo xamante ni jot na ko ci beneen ab homme d'affaires bu yoo ci turu Zakulullahi Sow, nga xam ne nee na rek da ko rek daal di amal aw njuuj njaaj ci lu soxal wàllug suuf ci site wi nga xam ne soriwul lool fi nga xam ne moom la ñu nekk. Trafic bu fee bu billet noir, ñenn ci ñoo xamante ni nag ñu ngi doon jéem a rawale lu ni mel. Ginnaaw itam loolee bu rawoon lu ëpp 1 milliard ci suñu ay koppar la ñuy rek daal di rawale, mujj nañ leen a teg loxo ca diwaan bu Thiès. Ñu waxtaanee beneen ab diwaan, muy diwaan bu Kër Massar, maanaam wax bu sew moom moo boole benn policier ak itam yenn ci ay ouvrier, ba tax itam policier boobee nag daal di def ubbi aw sox jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ouvrier yooyee. Ñu waxtaanee chavirement bu benn gaal ca yéen, lu toll ci ñetti doomi aadama yoo xamante ni nag ñàkk nañu ci seen bakken. Page 3 bu Libération moom moo daal di jukki lu ni mel. Ginnaaw Libération, beneen ab yéenekaay bu ñuy addu mu soxal Tribune. Tribune la mu waxtaanee bokk na ci lu soxal dundu gu cher gi fii ci réew bu Sénégal. Waxtaanee na njëgum ceeb yi nga xam ne dafa rek daal di yokk, kilogramme bi daal di bu non parfumé bi jóge na ci 350 jëm ci li nga xam ne nag moom moo di 500 francs CFA, maanaam 100 dërëm. Ñu des ba tey ci non parfumé bi. Xam nga ne sac bi mi ngi doon jar ci lu toll ci 17 000 francs, jamono yi nag mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di 19 000, maanaam 4000 yu manqué 200. Fati, ñu addu ci Walf Quotidien, dikkaat ba tey ci jafe-jafe ci wàllu communication yoo xamante ni yenn ci ay ministre daar nañ koy am. Ñenn ci ñoom itam bu ñu waxee rek loxo daar gémmiñ, ndax li ñuy wax ak na nga xam ne déggin wi ci askan wi di am. Dikkaat na ci bu baax a baax moom Walf Quotidien. Ñu dikk ci Les Échos, waxtaanee na lu soxal wàllu tàggat yaram ak itam séance d'entraînement bu njëkk wi nga xam ne itam gaynde yi am nañu ko ci li ñu dëkkmal, mu soxal match wi nar a amal ak RDC ak itam Mauritanie. Séance d'entraînement musclé la rek daal di dippee lu ni mel. Un forfait, sept joueurs absents, lu ni mel mi ngi ci boobu la yéenikaay. Ñu des ci beneen mu di Bés Bi Le Jour, dikkaat bu baax a baax ci li ñuy tuumaal doom ci ki nga xam ne nag moom moo di Mansour Faye, moom mi nga xam ne dafa doon jéem a ger yenn ci ay policiers, maanaam doomu Mansour Faye boobee nag di wuyoo ci turu Aïssatou Faye, nga xam ne yenn ci ay policiers dañu ko rek arrêté woon, fekk ci moom lu toll ci 25 ci ay millions yoo xamante ni nag liquide la yu mu yoroon. Ci loolee la Ger ñaari agent yooyee nag, policiers yooyu doon servir fa nga xam ne moom moo di ca Kébémer. Yooyu les policiers, ku moywul daañu leen rek daal di radier ci loolee nga xam ne nangu nañu ko lu bàyyi ko ci doom ci Mansour Faye di wuyoo ci turu Aïssatou Faye. Mu mel ni nag page 6 bu Bés Bi Le Jour moom moo ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Laas la ñuy addu dikkaat ba tey ci lu soxal offense jëm ci Elimane jëwriñ ji moom Ousmane Sonko. Ki amaloon li ni mel di Bah Diakhaté, moom nag ñu ngi sàkku ci moom 6 weer yoo xamante ni da koy tëdd, moom ak ki nga xam ne moom moo di Imam Ndaw. Dialogue national, Dame Justice à la barre du projet. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni itam daañu ko waxtaanee ca Diamniadio. Ni ki tey jile daañu ubbi boobule waxtaan. Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lenn ci loo xamante ni itam dañu ko jagleel alam gi, maanaam ay espace vert yoo xamante ni ci la jamono ñu ngi koy caxat caxatee di ko def li nga xam ne moom moo di ay makkaan. Tax na itam ñenn ci ay boroomi xam-xam daal nañ ci àddu, ku ci mel ni professeur Cheikh Abdou Wahab Ndiaye bi nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. La mu xam le moom moo di code de l'environnement ci la jamono ñu ngi koy jalgati bu baax a baax fii ci réew bu Sénégal. Assise de la justice ba tey, Fati, xam nga ne moom tànn nañ ko ci lu soxal wàllu facilitateur, moom professeur ki nga xam ne nag moom moo di Chérif, fàttali ma tur bi, moom professeur wi leen ñu ngi koy xaar, voilà, Babacar Gueye, ñu ngi koy xaar bu baax a baax ci wàllu woowee. Yenn ci ay avancées majeures yoo xamante ni ñu ngi koy xaar. Record la ñuy àddu ak itam mondial 2026, séance d'entraînement bu gaynde Sénégal yi, 19 ci ay gaynde yoo xamante ni daal nañuy rek teew ci boobule entraînement. Ña nekkee itam ci Arabie Saoudite dañu rek daal di wute lu ni mel. Ci Arabie Saoudite boobee nag la ñuy des, Fati, waxtaanee li nga xam ne moom moo di Saudi Pro League 34e ak itam dernière journée. Al Hilal bu Koulibaly ci la jamono nag déggagul massa benn yoon, maanaam amaguñu li nga xam ne nag moom moo di défaite. Ñu àddu ci li nga xam ne nag moom moo di leneen mu ñeel Aliou Cissé, sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, ak itam mbébétam ci li nga xam ne nag moom moo di Coupe du monde wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal ci yële jamono. Ñu waxtaanee wàllu làmb ba tey ci li nga xam ne moom moo di Record ak itam Modou Lo, moom roi des arènes wi nga xam ne itam daal nay tontu Baye Ndiaye. La mu xam le moom moo di nag moom moo di buuru géew gi, moom mooy roi des arènes ba yële jamono moom moo koy dégg. Ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di sunu làmb, Boy Niang 2, Reug Reug, benn ndaje wu njëkk wi daañu ko amal ci arène nationale 28 ci weeru juillet wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Ñaareelu pàcc wi ñeel yéenekaay yi xëy fësal ni ki tey, yemook ñaareel bi numéro de la semaine ci seen émission Info Matin. Fati, ci kanam tuuti ma fekk si la ci plateau bi, ñu woowee li nga xam ne moom moo di waxtaan wi ak gan gi. À tout à l'heure.
Jërëjëf, merci beaucoup Cheikh Biya Ngone. Moom àndal moom la ñu àndaloon ci yéen kaay ak la ñu xëyee. Lépp loola rawoon ci premier partie bi rek, dabu nga ko ci ñaareelu partie bi, n'est-ce pas? Yéen kaay yi ak la ñu xëyee leen.